Ñett xeetu nit ñi ngi nii ak seen ay jafe-jafe ci bu ñu bëggee làkk anglais. Bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ni bu nit di wax duñu mën a comprendre, maanaam duñu xam nit ki li muy wax. Bi ci topp mooy ñi nga xamante ni bu nit di wax dinañu comprendre waaye duñ ko mën a tontu. Ak ñi nga xamante ni dinañu mën a comprendre te mën nañ làkk anglais waaye dañuy ragal a tontu. Bu dee danga bokk ci ñi nga xamante ni bu nit di wax doo mën a comprendre, don't worry, bul jaaxle. Here is a step by step plan to improve your English listening skills. Benn programme mi ngi nii boo xamante ni boo ko suivre nànk-nànk di nga mën a améliorer sa dégg-dégg ci anglais. Waaye balaa loolu danga war a xam ni native speaker yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy làkk anglais bi, anglais américain bi, ñi nga xamante ni ñoom làkk boobu nañu nàmp, seen wax dafa gaaw. Ba pare bu ñuy wax dañuy boole mots yi. Ba pare itam bu ñuy wax dañuy utiliser li ñuy wax ay slang wala ay idioms, maanaam ay baat yoo xamante ni langage de la rue la, maanaam nitu mbedd yi ñoo koy wax. Ba pare itam booy lire anglais da ngay xam baat yi, waaye boo ko dee dégg ci lu gaaw doo ko xam. Loolu li ko waral mooy accent américain yi ak itam ni ñuy prononcer mots yi, ndaxte ñoom seen accent ak seen prononciation dafay faral di varier, maanaam day changer lu bari. Léegi nag li nga war a njëkk def ngir mën a improve sa English listening skills, maanaam bu nit di wax nga koy mën a comprendre, mooy nga tàmbalee ci di seetaan ay vidéo anglais yoo xamante ni wax biñ ci wax du gaaw, lu ci mel ni vidéo bii.
I don't give a fuck. I don't give a fuck. I don't give a shit what anybody says or what anybody thinks. I have this mindset. I know exactly who the fuck I am.
What people say does not matter to me because whatever you do in life, good or bad, there's always going to be somebody.
If you're doing good, they got something to say. If you're doing bad, they got something to say.
I just can't live my life based upon what other people think about me. So I can't concern myself too much with what other people think. It's just not healthy.
Waaye nag booy seetaan vidéo bi, na nga fexe ba vidéo bi am subtitles. Subtitles mooy nit ki li muy wax dañ koy bindaale ci vidéo bi, maanaam sous-titre. Te booy déglu nga fexe di comprendre nit kiy wax lan lay wax. Boo defee loolu ba pare, nga seetaanaat vidéo bi waaye bu mu am subtitles, te ngay fexe di jàpp li nit ki di wax. Léegi nag boo defee loolu ba pare, dangay def li ñuy wax shadow. Shadow mooy nga toppaat ci li nit ki di wax. Yaay xool nag, bu la neexee mën nga ko wax ci ni mu koy waxee nga ànd ak moom, wala itam nga bàyyi ba mu pare nga jéem ko waxaat. Boo bàyyee itam ba mu pare nga ci toppaat nga wax, nga xaw a fàtte, amul problème, mën nga dem nga seetaanal vidéo bi nga yeggali li nga doon wax. Waaye nag fexeel ba vidéo bi bu mu gudd, na doon 5 secondes wala 10 secondes, bu baree ba bari na doon 15 secondes. Bu ko defee du jafe. Léegi nag boo paree ci loolu dangay fexe nga dicter sa bopp, maanaam dangay seetaan benn vidéo waaye vidéo bi du am bind-bind, nga déglu nit ki li muy wax. Boo paree nga pause ko. Léegi nag noonu ngay toppante vidéo bi ba mu jeex. Boo defee loolu ba pare dangay taal sous-titre yi, nga xool ban ak ban nga faussé wala lan ak lan nga jàpp. Waaye nag maa ngi fàttali, bu ngeen di doogay commencé da ngeen di tàmbali ak vidéo yoo xamante ni dañoo gàtt, ba pare wax bi nit ki di wax dafa yéex loolu. Bu ngeen demee nag ba mokkal loolu wala ngeen mën loolu, ngeen di soogay déglu wax boo xamante ni gaaw na. Te guys, li gën a tax bu nit di wax anglais di ngeen ko comprendre mooy da ngeen faral di jël li nit ki di wax bëgg ko di ko traduire wolof, wala bu dee beneen làkk ngay làkk nga koy jéem a traduire làkk boobu, te loolu baaxul, daf lay tardeel. Bu nit di làkk anglais, fexe ko comprendre ci anglais, waaye nga bañ di ko traduire ci wolof ngir mën ko comprendre. Booy déglu anglais wala sax ngay wax ak nit ci anglais, jarul ngay jéem a comprendre phrase bi wala lu mu wax 100%. Da ngay jéem a comprendre keywords yi. Keywords yi mooy baat yi nga xamante ni Ñoo ëpp solo yooyu ngay fexe comprendre. Te guys nag, da ngeen war a be patient because it gonna take a lot of time, but daily practice works, it gonna work. Maanaam da ngeen war a am patience te bañ a yàkkamti, ndaxte mënoo ñëw rek mokkal ko ci benn un mois wala 2 mois. Waaye boo ci nekkee chaque jour, chaque jour nga nekk di exercer wu, di déglu ay vidéo anglais, di jàng, day dem ba day ñëw, day yomb loolu ci yow sax. Acca guys, léegi nag bu dee ba ngeen ma ñëw ci yeneen ñaari partie yi ci des, maanaam ñi nga xamante ni dinañu comprendre anglais waaye duñu mën a répondre, maanaam duñu mën a tontu, ak ñi nga xamante ni mën nañu comprendre, mën nañu làkk anglais waaye dañuy ragal la wax, bindal leen ma ci commentaire partie 2. Te bu leen fàtte abonné, like vidéo bi te partager ko.